Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellusiwaat tey ci sunu ñaareelu guddi, di sunu ñaareelu buntu ci téere bu tedd bii di Burdatul Madih. Muhammad ibnu Saïd al Busayri taalif ko. Tey ñu fas yéene fàttalante balaa ñoo tàmbali burdu bi ci ki taalif burdu, ni mu mel ak Yonent bi ci cofeel ak ci défendre ko, ak it wane ne du burdu rek la taalif. Taalif na yeneeni taalif yu bari, waaye burdu da cee gën a siiw, ëpp ci bayre, ëpp ci barke. Burdu da cee gën a siiw, ëpp ci bayre, ëpp ci barke. Siiw gi burdu siiw moo tax Sénégal boo fi, wala doy na ci misaal, ñu bari ci Sénégal boo leen laajee ndax xam ngeen burdu, ñu ne waaw. Mën nañoo góorgóorlu ba xam ne Busayri moo ko taalif, waaye boo leen laajee limal ma beneen téere bu Busayri taalif wala leneen lu mu taalif, xamuñu ko. Mooy wane ne yi mu taalif moom Busayri bari na, waaye burdu moo ci gën a siiw, ëpp ci barke. Siiwaayam démb waxoon naa leen ne leen mooy téere bi ëpp sarxa gannaaw Alquran. Loolu doy na ci misaal ne téere bu barkeel la. Busayri, ñu ko ëpp lu ñu taalif ci Yonent bi ñoo nekk ci xeetu Yonent bi. Ñu ko ëpp lu ñu bind ci Yonent bi ñoo nekk ci xeetu Yonent bi. Waaye nag ku ko ci gën a siiwle téere amul, wala bu amee xawma ko. Xawma ko gi nag doo yem rek ci xawma ko, maa ngi xam lu ci ku ko xam mu waxal ma ku taalif ci Yonent bi ku gën a siiw téere Busayri. Waxuma téere xadis de, ku bind ay woy jëme ko ci Yonent bi ku gën a siiwle Busayri, nga xam ne téere nga ko def, téere génne ci ñoom Xasaan ibnu Saabit ak ñooñu. Waaye boroom xam-xam wala nitu Yàlla bu taalif ci Yonent bi ci tàgg ko, ku gën a siiwle Busayri téere xamuñu ko. Te doy na ci firnde, Alquran xamuñ téere bu ko ëpp ay sarxa. Gannaaw Alquran, ci téere yi xeetu Yonent bi bind, xamuñ ci téere bu ëpp burdu ay sarxa. Démb ñaata laa leen ci limal? 47. 48 sarxa wala juróom-ñaar. Démb wax naa leen sarxa yooyu, tuddal leen turu boroom xam-xam yi ko sarxa ak man at lanu génn àdduna. Dale woon ko ci Ibnu Hisham an-Nahwi, topp ko ba ci Shamsuddin Muhammad ibn Abdurrahman, Abdullah ibn Muhammad ibn al-Habib al-Halabi, defe naa mooy borom Siratul Halabi, Shihabuddin Ibnu Imad, Abi Bakar al-Maraishi, tuddee sarxum ba Nuzhatu Talibina wa Tuhfatu Raghibin, Sharafuddin Ali Ibnu Yazdi, Kamaluddin Husayn al-Khawarizmi, Jalaluddin Muhammad ibnu Ahmad al-Mihali al-Shafi'i, Muhammad Bastami, Ali Ibnu Muhammad al-Qilsaadi, topp ko ba ci Basaatimi al-Maliki, ba ci borom al-Jawharu Thamin fi madxi Sadiqil Amin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di Jamaluddin al-Bauni, topp ko ba ci Saïd Ibnu Suleyman al-Kirami, ba ci Cheikh Zeynuddin Khalid ibn Abdullah al-Jarxaawi, borom az-Zabda fi sharxi Burda, topp ko ba ci Qustalaani borom Mawaahibu Laduni, ba ca Zakariya al Ansaari moom it borom Zabdatu Raiqa, ba ci borom Igathatu Lahfaan di Ubaydullah Ibnu Yaqub al-Finaari, ba ci Cheikh Muhyiddin Ibnu Muhammad Moustapha mi siiwoon ci Cheikh Zada. Noonu lañ ko toppee, toppee ko noonu, toppee ko noonu ba yegsi ci borom Nasimul Burda min Tasnimil Burda di Abi Hamid al-Batawuri, muy 47 sarxa yi ñu sarxa ko. Te nee naa leen fii laa taxaw, am naa yeneeni sarxa yu ma gisul mu tudd seen tur. Moom mii lii mu liggéey ci Burda ba sarxa ko, turu téeréem bi boolewu ko ci. Démb indil naa leen sarxa bu nekk ñaari tomb, boobu it gisuma ko ci biir yi mu tudd. Ma waxoon leen ne leen am na ku ne sarxa yi ñëw ci Burda wàññi na ci moom yi mu gis laal ko ak loxoom ba mat 100 ak nangam. Lii baax naa xam ak a baax a xam, ndax day tax ñu xam li tax maam Seydil Hadji Malick taalif lu ëpp lu Busayri taalif. Li mu taalif ci Yonent bi Seydil Hadji Malick moo ëpp li Busayri taalif ci Yonent bi. Danaa leen limal léegi Busayri li mu taalif, ñu jot ko. Nombre bayit yi, ñaata bayit yi, ni mu toll. Soo ko wàññee 1600 ngay am et quelque. Seydil Hadji Malick Xilaatu Dahab bi rek 1000 et quelque la bayit. Abada buruux bi ñëwagul. Laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadil aqiqi ajulu ñëwagul. Nuuniya ba, nuuniya ba, alaa yaa daadu wayxaki nabini bi dikril baani tahtaalul uyuuni ñëwagul. Afi bayinin xibaaluki am bi bayinin li ushaaqin biraamata xabirini ñëwagul. Ak yeneen yu mu taalif ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul. Kon moo ko ëppale lu mu taalif. Waaye lu tax mu taamuwaat bu weeru gàmmu teroo mu bàyyi fi Xilaatu Dahab, bàyyi fi Abada Buruux, bàyyi fi laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu, bàyyi fi miimiyaam beneen ba, miimiyaam ba. Taalif na beneen miimiya, moom la ñuy wax rakk miimiya bi. Am na xasida boo xam ne taiya la, taiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp mu bàyyi ko fi. Ban téere la jël? Téere boo xam ne ki ko taalif du sëriñam ci tariixa, Busayri, du Tiijaan Busayri, du Qaadir Busayri, du. Waaye Busayri mi ngi bokk ci waa tasawuf nag la bokk, waaye ci tariixa Saazili la nekkoon, nekkoon ci kilifa, bokkoon ci ndonay Ibnu Ataillahi as-Sakandariya, ci taalibeem yi ko doon. Waaye li mayee loolu noonu yëpp may ko Busayri mooy dañoo gis ne téeréem bi barkeel na, Yonent bi gërëm na ko, nangu na ko, te ñoom utuñu woon lu dul ngërmandel Yonent bi. Ku Yonent bi nangul ñu nangul. Waaye am na kuy dégg Burda, ñu ngi jàng Burda, léeg-léeg sax jàng nga franco arabe, am na benn cours buñ la mas a jëlal benn bayit ñaar ci Burdu, ne la dafa am ay shirkiyaat ki nangam ak nangam. Yow nga yaakaar ni daal benn paa bu nekkoon fële ci jamono Moo toogoon rek génti géntam bind téeréem, amutoon xam-xam. Sénégal ñoom ñoo ñëw rek jël téere boobu valoriser ko di ko woy bu gàmmu jotee. Buñ la waxee ne téere bi li ko sarxa ay centaine la ci boromi xam-xam, da nga taxawaat nag ne téere bi moom jar na ma gëstu ji ban téere la. Tey am na loo xam ne nii moo ko waxee day bees ci nopp ñenn ñi, mosuñoo dégg ku naan leen gannaaw alquran burdu moo ëpp sarxa. Loolu dafa war a yee ku doon nelaw nga jug toogaat ne waaw, téere boo xam ne moo ëpp saxiixul Buxaari ay sarxa, ëpp saxiixu Muslim ay sarxa, ëpp sunan bu Abi Daawud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Muwatta bu Imam Malik, sunanu Daarami, masnad bu Imam Ahmad, Tabaraani, Mu'jamul Kabir, Lawsat, moo ko ëpp ay sarxa. Mais téere boobu ban téere la? Laxdari yu téere bu bari sarxa la, waaye li muy bari bari sarxa, Burda ko ëpp sarxa. Li muy bari bari sarxa, Burda ko ëpp sarxa di dem. Kon téere bi nekkul téere bu ñuy jàng rek bu gàmmu jotee ni di ko barkeeloo, déedéet. Waaye borom xam-xam yi ñoo ci génnee ay xeetu xam-xam yu doy doy waar. Loolu baax nañu xam ko. Tey nag fi may ñëw mooy moom borom téere bi di Burdu, li mu taalif ci yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Shawqi lañ doon tuddee amiru suara, waaye Busayri la ñuy tuddee imaamul maadixiin. Ñi tàgg yenent bi yépp moom lañ jël ne moom mooy seen njiit. Ñi maaseel jamonoom ak génération bi ñëw gannaaw jamonoom, amu ci ku mës a jam Burdu, amul. Wax naa leen ko daaw ak daaw jéeg ne leen Ibnu Taymiya, Busayri moo ko mag. Te ku bari woon ay affaire la di lijjanti, waaye mosul jam Burdu. Busayri jamono ji mu dund, jamonoy bind la woon, bind. Borom xam-xam yu bari la maaseloon ci jamono ñuy ay bindkat. Gannaawam ay boromi xam-xam yu bari ñoo ñëw nekk ay bindkat, mais ñoom ñépp dañoo jot ci téere bi, jàng ko, di ko jàngale. Amu ci ku ko mos a critiquer. Benn groupe bu ndaw bu jàng lu tuuti, dégg ci lu tuuti, jëfe ci lu tuuti, ñoo ñëwee nee na ñooy dañoo gis ci Burde quelques bayiteey yuñ naan nii na le. Groupe bu ndaw ñu jàng lu ndaw, dégg ci lu ndaw, jëfe ci lu ndaw. Ah, téere boo xam ne borom nee na 160 bayit la, yow ñett rek nga ci gis naan daal dafa am ay xeetu problème. Téere boobu kay borom réussir na, xam bu doon examen la day jàll. 160 nga gis ci trois fautes nee nga, te yow yaa ko jàppee faute. Lan lañ tuddee faute? Yaa akramal xalq maa li man aluudu bihi siwaaka inda xululi alxaadisi alami walan yadiqa rasulallahi jaaxuka bi ida alkarimu taxalla bismi muntaqimi fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi walqalami. Ñu ne yaa akramal xalqi maa li man aluudu bi, loolu bokkaale la, ndax amul ku ñu war a wéeru ci moom ku dul Yàlla. Te Busayri dafay wéeru ci yeneen bi ëllëg yawmal xiyaam. Defe naa dootuñ ko waxati de, ñuy wax loolu noppi nañ bu yàgg. Xam nga kuy waxee fu kenn nekkul moom, fuñ lay weddee mën nga wax lu la neex, waaye ëllëg su gaa yi jógee bañ waxee loolu, bañ indi leen xadiisu Buxaari ba di xadiisu shafaa, ba ñépp dekkee ci bàmmeel daw, ku nekk di wuti ku la wallu. Yàllaa ngi fi de, xam nañ ne yawmal xiyaam Yàlla mooy borom, wa jaa rabbuka wal malaku safan safan. Dawuñ ci Yàlla direct naan ko Yàlla dimbali ñoo yërëm ñu. Fan lañ dem? Aadama.
Mu ne leen maa lekkoon garab bi. Ñu dem ci Moussa, mu leen rey naa nit. Ñu dem ci yonent Yàlla Isa, mu ne sama nit dañ ne doomu Yàlla laa. Moo leen tegtal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njool mu jekk mu rafet mu taaru moomu sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ron aras. Ur la ay nii wëy wër ko di ko upp ak a wëyal. Malaaka yi sàppe. Ñu wax ko fi jaar yëpp, mu leen jug leen ñu dem ci Yàlla. Nee na keroog laa yegg ba ci kanamu Yàlla sujjóot sujjóot. Yàlla yenkewal ma ci sujjóot bi ay xeetu tagg ak i sant yoo xam ne mosu koo yenkewal mbindeef. Yawmal qiyaam la nekk di bàkk Yàlla ci sujjóotam. Di ko bàkk, di ko kañ, di ko sant, di ko bàkk, di ko kañ, di ko sant. Moom yonent Yàlla Ahmadu ba sa borom ne ko siggil, mu siggi. Mu ne ko léegi nag dégg naa sal tu'ta wasfa tushafa. Bu sëriñ ne man yawmal qiyaam du ma fi nekk di jaar ci kenn, damay daw rek utal yonent bi. Gaa yi ne loolu bokkaale la, waroo dem ci kenn, si Yàlla nga war a dem. Ñoo gàttaan wa. Maa lii man déet li ma ñeel koo xam ne aluuzu danaa wéeru wii ci moom inda xululil xaadis yi fas wàccu xew-xew yay xew yowmal qiyaam ala amami ba matale ñëpp, kenn du des ba ñëpp tiit. Ndax yow fa inna min juudika bokk na ci sa tab gi ad dunya àdduna wa darrataha ak bu jëm wa di yowmal qiyaam. Wa min ulumika foofu lañ taxawaat ne dafa xaabaabal ba ne yonent bi xam na la nekk lawhul mahfuz. Ñu ne loolu tamit erreur la ci burdu bi, ndax lawhul mahfuz la fa nekk Yàlla rek moo ko xam. Lawhul mahfuz lu fa nekk? Innahu la qur'aanun, déedéet, fam lay waxee lawhul mahfuz ci suuratu Buruj. Bal huwa qur'aanun fii lawhin. Lu nekk ci lawhul mahfuz? Alquran. Yonent bi xam na alquran wala xam? Kan moo gën a xam alquran? Ñu ne non, lawhul mahfuz moom la fa nekk Yàlla dong nga ko xam. Lawhul mahfuz xale yi fi nekk sax xam li fa nekk, alquran a fa nekk, jàng nañ. Bal huwa qur'aanun fii lawhin. Buusiri ne ko wa min ulumika ilma lawhi wal qalami. Yow lawhul mahfuz ak xalima ga Yàlla yi bindee dogal yi, yow fa la la Yàlla may accès ngay xam la fa xew. Xalima gi muy bind dogal yi, dogal yi ñëwagul, yonent bi Yàlla xamal na ko li ñëwagul. Am ñoo xam ne yonent bi tur ak sant rek lañ ci xam, ndem am na sant. Sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di xutba bis yeewu fajar di xutba, julli suba la julli di xutba. Gaa yi ndékki ji ba ko fa muy xutba, gaa yi dem tool ba ko fa muy xutba, ñee dem marché ubbi ci seen magasin ba ko fa muy xutba ba tisbaar jot. Mu wàcc minbar bi jiite tisbaar yéegaat di xutba, gaa yi dem añi ba ko fa muy xutba ba tàkkusaan jot, mu wàcc jiite tàkkusaan yéegaat. Yonent Yàlla Muhammad di xutba ba timis jot, gaa yi xëyi woon wàcc ñëw fekk ko ca minbar ba muy xutba, mu julli timis yéegaat ba gee. Keroog saxaaba yi fekk xutba ba nee nañ lu namoon a xew ak lu mos a xew ak luy xewati ba yomal xiyaam, keroog yonent bi nettali na ko ci bis boobu. Ku mën a jàpp fa nekkoon jàpp ak ku mën a fàtte fàtte, waaye amul lu mu bàyyi keroog. Ba ci xew-xew yi xew Sénégal yi xew Mali, Guinée, Côte d'Ivoire, lépp keroog wax na ko. Lépp lu na ma xew la wax ba yomal xiyaam bi dikk. Kooku xam-xamam lawhul mahfuuz ak xalima ga bokk na ci wala déet? Te min googu minu tab'id la, lenn ci sa xam bokk na ci yow, am lenn lu la Yàlla xamal ci lawhul mahfuuz. Waaw, léegi ñi weddi loolu mooy ñan? Ñi weddi loolu ñooy ñan? Waaw, téere bu Seydi El Hadj Malick weddiwul, Serigne Touba weddiwu ko, Cheikh El Hadj Ibrahima Niass weddiwu ko, Maam Bu Kunta weddiwu ko. Waaye yow mu juddu barki démb fii loo ko weddi?
Cheikh Umarul Fuuti weddiwu. Yow loo ko weddi? Xaadima Jaxate Kala alladi ala llaahi tawakkala fekk ko fi weddiwu. Yow loo ko weddi? Te mag ñeenu raw, mag ñi ñoo raw de. Ama fan yii ñu ngi maa ngi dégg coowal corriger bindu mag ñeeg amélioré nangam. Man leen waaw, mën na nekk de. Téere bu parfait moom amul, bu nekk mën nañ koo corriger. Mu des nag ñan ñoo ko mën a corriger nag, ñooñu laa fi gisul. Xam nga jarul xuloo, jarul xeex, d'accord. Léegi am na luñ ci war a corriger, bismillah, ñëw leen yéen ñi ko bëgg a corriger, ñu tegal leen téere yi ngeen corriger ñu ko. Yéen ñan la d'abord? Ñoo xam ne nii mënuñoo li arab bu jub. Boo leen tegaloon baxru yi ñuy woyee, maanaam seen arab bënnut, seen naxwu bënnut, seen mantiq bënnut, seen bayaan bënnut, seen tafsirul alquran bënnut, seen usul bënnut. Waaw, léegi yow nga bëgg a corriger ku yooyoom bënn, fooy jaar? Ay élèves primaire yu bëgg a critiquer ay universitaire rek laa fi gis. Bindkat bi nee na lu mat 14 xasida Busayri def na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu def nag benn tableau di indi xasida ya fi mu tàmbalee ak ñaata bayit la. Mu njëkk cee tudd hamdiyam bi ni kayfa tarqaa ruqiyakal anbiyaawu, ne ci baxru xafiif la ko def, mat na 457 bayit. Beneen xasida bi mi ngi ko tàmbalee ila mata anta bi ladaati masxuulu, baxru basiit la, mat na 204 bayit, ba tey moo ëpp burdu. Am na beneen xasidaam jaa al masiixu min al ilahi rasula, ci baxru kaamil la ko def, mat na 183 bayit. Am na beneen ci baxru basiit, mooy bii siiw nii, mooy burdu. Amin tadakkuri jiiraanin bi di salamin la tàmbalee, mat na 160 bayit. Juróomeel bi mi ngi ko dooree waafaaka bi danbil azimil mudnibu, baxru kaamil la, mat na 115 bayit. Juróom-benneel bi bi madxil Mustafa taxiyal quluubu, baxru waafir la, mat na 107 bayit. Juróom ñaareel bi asmaul bayna wa shaddu rikaaba, baxru madid la, mat na 98 bayit. Juróom ñetteel bi ilaahi ala kullil umuuri laka alhamdu la dooree, baxru tawil la, mat na 98 bayit. Juróom ñeenteel bi saaratil iisu yuraddidna alxaniina, baxru ramal la, mat na 60 bayit. Fukkeel bi amadaixun lii fiika am tasbiixu, baxru kaamil la, mat na 58 bayit. Fukkeel beeg benn mooy bi nuy jàng bu nu jeexalee sunu buntu ci bayit ci burdu bi, yaa rabbi salli ala almuxtaari min mudarin, baxru basit la, mat na 39 bayit. Fukkeel beeg ñaar muhammadun ashraful arabi wal ajami, ba tey baxru basit la, mat na 10 bayit ak 6. Fukkeel beeg ñett matxu nabii amaanul xaaifil wajili, baxru basit la, 10 bayit lay toll. Fukkeel beeg ñeent subhun bada min talaatihi wa laylu daja min wafratihi, baxru mutadaarik la, 8 bayit lay toll. Lii yëpp Yonent bi la ko taalif, bokkul ak nag yeneen yu baree bari yu mu bind nag. Xam ngeen ne njëlbeenam buur yi la daan tagg, wax na ko ci biir burdu bi di ko réccu. Ca fa muy waxee in lam yakun fi ma Li axidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya dallata alqadami. La salli
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
In lam yakun fi maadi axidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya dallata alqadami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
In lam yakun fi maadi axidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya dallata alqadami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Waaw, dem ba ne walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima asna ala halimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Waaw, tagg gi mu doon tagg buur yi lu bari la ci liggéey, lu mu réccu nag ci mujj dundam. Ba bi ko cofeel Yonent bi duggee nag, mu ne moom perte na lu bari ci dundam ci tagg ay buuru àdduna ci ministre ak ku nekk tagg na borom ndomba tànk bu nekk bu sëy, maanaam nekk na sa géwélu juddu. Laataa cofeelu Yonent bi di ko dugg nag, mu mujj nag ne xalimaam xaraam na mu ciy tàggate ku dul Yonent bi. Ci défendre Yonent bi wax na ci ne xaqali fiika an usaajila qawman sallamat minhum li dalwi dilaau inna li xiiratan wa qad daaxamatni fi macaani madixika sucaraau wa li qalbi fiika alxuluwu wa anna li lisaani fi madxika alxulawaau. Dane xaqa yey na lii ñeel ma fiika ci yow yonent Yàlla Muhammad, an usaajila ma dëkkante qawman aw nit ñu ñëw teg ma teg, salimat minhum li dalwi dilaawu, sama baag bu ñu yooree ma yoor danañ génnee seen baag ci dëkkante gi may dëkkanteeg yow ci tagg la, dëkkante gi may dëkkanteeg ñoom ci tagg la, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna lii xiiratan, dama am fiiraange, waxat daa xaman ni fi manaa'i fi maani madixika suaraaw. Xeetu tagg yi ma am man Busayri di la ko tagg, dama fiir ci tagg keneen ku dul yow sax tagg yim lay tagg, ba suaraaw yi ñoom it dañ may fiire ci tagg gi ma lay tagg, taggkat yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sama xol bi yëg naa ci ne dama ëppal ci bëgg la, moo tax làmmiñ bi du jéem a wax, ndax bu waxee rek wax lu ëpp ngir fësal bëgg gu ëpp gi ma la bëgg ci sama xol, dama ci am xolu. Yamu ci woon, mais ku mës a dégg ne da nga noonu yonent bi moom Busayri dal na ci sa kaw. Ba mujj ñi ko doon bàkkee ne ko yow daal noonu noonu yonent bi la. Mu dégg ko, gaa yi di ko ko jëwee, Busayri daal li muy bañ a gis mooy ko noonu yonent bi. Mu leen laa tunkiru, laa tunkiru buxdi aduwal Mustafa inni bi buxdihim lahu atahabbabu aqsamtu laa tanfakku naaru qarihati abadan ala a'daihi tatalahabu hada wa nutqi daiman bi madihihi azka min alwardi aljaniyi wa atyabu. Nee na du ma ko weddi, bu ma ko kenn weddi de, buxdi sama bañ gi ma bañ man Busayri aduwal Mustafa noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax inna lii aji nekk la di ñeel ma, wala inni naka man bi buxdihim ci bañ gi ma bañ noonu yonent bi, lahu atahabbabu ci laay gën a bëggee yonent bi. Sopp lu gi may uta sopp yonent bi maa ngi koy amee ci bañ noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aqsamtu maa ngi waat ci Yàlla ne laa tanfaku naaru qarihati, xel mi ma Yàlla jox ma mën a wëy, safara si takk ci sama xel mën a wëy, maa ngi waat ne du mas a fay mukk ala aadaihi tatalahabu, dama koy taal jëme ko ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama safaraw xel Man Busayri ci mën a tàgg yonent bi du fay may yokk matt fu ma toll di dolli essence mooy gën a tàkk, ma koy jëmee ci noonu, jëmee ci ñi bañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Busayri mu ne loolu nag sama tudd la bu sax ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàgg gi nag moo gën a neex ci man gëttu war bi wala parfum bi gën a xeer neex ci parfum yi. Dem na ba ne léegi li ma bëgg mooy ngeen may wooyee xasaanu xasaan. Waaw, xasaanu tàgg yonent bi laa bëgg ngeen may wooyee Busayri. Fad'uni xasaana mathin wa zidni innani axsantu anhu lmanaya wala manaaba, axsantu anhu lmanaaba. Man Busayri fad'uni, na ngeen ma wooyee xasaana mathin, xasaanu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa zidni, dolli leen ci sax, bu ngeen amee beneen tur bu ngeen mën a dolli ci tur woowu, dolli leen ko ci ñuy tagg yonent bi. Wooye leen ma xasaan. Bu ngeen gisee keneen ku mën a tagg yonent bi am tur, ne leen ma kooku, wooye leen ma ko. Ndax nee na man maa rafetal ni ma wuutoo xasaan ci tagg yonent bi, maa rafetal kuutaay bi. Ahsantu anhu lmanaba. Dem ba ne ko yaa rasulallahi uzran, déglul de, yaa rasulallahi uzran ida hibtu maqaaman xaquhu an yuhaaba. Yonent Yàlla Muhammad, baal ma, maa ngi lay jéggalu man Busayri, su fekkee am na ku ma jël jox ko àq joo xam ne àq jooju yow laa ko waroon a jox. Maanaam mi ngi regretté passé te ñam daan tagg. Bu ne fekkee am na ku mas a tagg ba jox ko daraja joo xam ne yonent bi dong la ko mënoon a waroon a jox, mu ne yonent bi maa ngi lay pardonné wu ci loolu, pardon, di la wax pardon yaa rasulallah. Ndax inna nii qumtu xatiban bi madhi ka wa man yamlik minhu lxitaaba. Man jug naa taxaw di jolla sante ay wax ci tàgg la. Waaw, ana kan moo mën a yeeyoo sax may jël di jolla sante ay wax yu mel ne yi ma lay wax ku dul yow yonent Yàlla Muhammad. Wa taramaytu bihi fi bihaarin mukthiran amwaajaha wal ubaaba. Ah, nee na jël naa wax yooyu noonu le ma doon wax ci keneen ku dul yow te yeyoowu ko, jël naa ko sànni ko géej, géej goo xam ne mukthiran ma nga bari lool am waajuha ay duusam, wal ubaaba te géej ga dafa sàmbaraax. Ah, ubaab mooy géej goo xam ne nii duus ya dafa bari lool, mooy géej gu sàmbaraax. Mu ne jël naa wax yi ma doon wax man Busayri keneen sànni ko géej. Nay wax yooyu moom naa dem ba ci géej gu sàmbaraax bu bari ak ndox ma sànni ko. Dem ba jeexal ne saaba fi lislaami lakin lahu fiika fuaadun xubbuhu lan yashiba. Mu ne dem naa ba béjjaaw ci lislaam, waaye li may béjjaaw béjjaaw kawar gi moo géej béjjaaw de, xol bi béjjaawul ci bëgg la yow yonent Yàlla Muhammad. Kawar gi rek a béjjaaw, waaye man Busayri xol bi béjjaawul de, xol bi ci biir moom béjjaawul ci bëgg la. Mais nag dem naa ba béjjaaw ci lislaam, mais xol bi moom béjjaawul ci bëgg la. Noonu nga koy toppee ba mu bari lool, pour wane rek ne ku jeexoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn bayit laa ciy jeexalee, ñu dugg ci wax ji, mooy madxu nabii amaanul xaaifil wajili famdaxu murtajilan aw xayra murtajili. Nee na yéen ñuy tàgg yonent bi, kaay ma jox leen sekkare, su ngeen dematee ba jàq tiit, dem leen jël xasiida ngeen tagg ci yonent bi, su ngeen koy def seen njàqare seen tiitaange di dàq. Maa la ko wax. Sénégal fan yi aka neexoon ñëpp dugg ci jàkka yi ñuy mawlaa yesal li, Waxuma accident yi dana jeex de, waaye dana wàññeeku lool. Ni mu tegaloo woon fan yële, bu ñëpp dajaloo woon ci di Mawlaaya Salli rek mu wàññeeku. Ray gu tegaloo gi ci dëkk bi, buñ tegaloo woon ñun ñëpp ci jàkka yi fan yii di Mawlaaya Salli rek mu wàññeeku. Ndax lan? Bu sayri mu ne tagg yenent bi amaanul xaa'ifi, amaanul xaa'ifi, amaanul xaa'ifi. Day may kóolute ci ku ragal, ku tiit, ku jàq, ku xelam dalut. Tagg yenent bi da lay kontaan loo ba sa njàqare nga fàtte ko. Wala rek bëri na ñoo xam ne xamul luy Mawlaaya Salli di tekki, waaye fu ñu ko déggee bëgg. Yenent bee ni toll. Te amul couleur nag, amul couleur. Du murit ba, du tijaan ba, du xaat, ñépp ko bokk. Moom daal ki bëggul daal mooy ki seytaane buuf ci xol bi kese dul bëgg. Waaye koo xam ne lu toll ne dee deewu wee mi ngi ci sa xol ci bëgg yenent Yàlla Muhammad, boo déggee ñu koy tagg nga bëgg. Yàlla ñu Yàlla bëggloo yenent bi, Yàlla ñu Yàlla soppaloo yenent bi. Ñu jàng Fatiha ak salaatul Fatiha dugg ci biir burdu bi insha Allah. Bismillah.